Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen site internet Dahira Wakana Haqqan TV, ñu ngi leen nuyuwaat baax, di leen ziyaara, di ziyaar mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Ñu fas yéene woon a ñëw tey jii ngir indil leen fii émission bu am solo, muy émission boo xamee waajal ziyaar lañ koy tudde. Ñu fas yéene ci ànd ak suñu jëwrin, muy jëwrin Daayira Wakana Haqqan. Sama wetu ndeyjoor ñu feggoo ci ak Sëriñ Abdul Xaadir Jigal mi nga xam ne moo topp ci jëwrini Touba. Sama wetu càmmoñ ma feggoo ci Sëriñ Gora Fall mi nga xam ne moo jiite wàllum culture ci section Touba. Sama wetu càmmoñ ba tey suñu jëwrin tooge fi, muy Sëriñ Mourou Mamoun mi nga xam ne moo jiite ñu féete Mbour. Ñu fas yéene fee ñëw nag ci turu jëwrin général Daayira Wakana Haqqan di Sëriñ Massamba Diop, fas yéene fee waxtaan ngir lu mag li nga xam ne ñoo ngi koy waajal, muy ziyaare. Mel na ne at yi yëpp ñu ngi toog di ko waajal, muy ziyaare ji Sëriñ Mountakha Bassir mi nga xam ne ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te gën a wér, barkeb Seexul Xaddim. Mbir nag boo koy waajal, laaj na bu baax a baax nga leeralal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fa jëm li ñu war a defi mooy lan ak lan mooy njariñ la. Loolu nag moo ñu dajale tey jii fii ngir ñu waxtaane ji. Xam naa kon dañuy jox kàddu gi Serigne Gora Fall, bu ko defee mu waxtaanal ñu baax ci lan mooy ziar ak lan mooy njariñul ziar. Bu ko defee mbokk yi teewlu ko bu baax a baax, ndax dana am solo loolu. Sëñ Gora, kon bisimilah, ñu teewlu la nga leeral ñu baax a baax lan mooy ziar ak lan mooy njariñul ziar. Kon sëñ Gora, bisimilah.
Waaw, aoudu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilbakin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax ci nuyoob islam bi nga xam ne moo gën a sell, waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatul aam li tariqil muridiya, ñaan suñ borom gën koo dolli kàttan ak wér ba lim naa la liggéeyal sëriñ bi, suñu borom dëbb ko kàttan ba mën koo mottali ni mu ko bëggee, ñun ñëpp ñu dugg ci biir ànd koog moom. Di ziyaara bu baax a baax a baax jëwrin ji nga xam ne moo jiite daayira Wakana Haqqan bi ñuy fas yéenee wax, te mooy sëriñ Massamba Diop, nga xam ni moo jiite mbooleem bànqaas yi daayira Wakana Haqqan yi. Ñoo ngi koy ñaanal baax a baax suñu borom dolli ko wér ba lim naa la liggéeyal sëriñ bi ci daara ji, ànd koog mbooleem waa daara bi, suñu borom dëbb leen kàttan bañ mën koo matale niñ ko bëggee. Ginnaaw boobu, Sëriñ Fallu, nga laaj lu am solo, muy lu jëm ci wàllum ziyaara. Ziyaara bi nga xam ni daayira Wakana Haqqan baaxoo na ko amal at mu jot ci ki nga xam ni moo fi nekkal sëriñ bi ba jamono ji daaw, ku ne xam na ni amoon na gàllankoor ba amut, muy li fi jaaroon gàllankooran activité yëpp moo taxoon amut, waaye ren jii ñu fas yéene koo amal nag, incha allahu rabbi, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Kon li ngay laaj mooy lu mel ni ngëneelu ziyaara ak yi ci aju. Bokk na ci ngëneelu ziyaara, comme ni ko sëriñ bi waxalee boppam, ni nit ki daa war di ziyaara ji kilifaam ak fu mu mën di nekk. Ca boo xoolee ci alqalbu wax na ko raaya zurman tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa aw aaru. Tekke ni laa yamna annaka bu'dun min ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nit ki daa war a di ziyaara ki nga xam ne moom la sopp te bëgg ko ak fu mu mën di nekk, donte ni dañoo sore. Ba tey tekki ni ko sore ga bu mu la tee ziyaara ji, ndax ki nga xam ni moo sopp kam sopp da ko war di ziyaara. Waaye bu ñu waxee ziyaara, ku ne xam na ne ki ñuy ziyaara mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nga xam ni moo toog jotaay sëriñ bi, nekkal fi sëriñ Touba. Kon ziyaara ji kon laaj na yu bëree baree bëri. La ci jiitu mooy mbooloo mi ziyaara ji xam ni ka ñuy fekk mooy seen kilifa. Ca nit bu dee dem ci kanamu kilifaam, am na aw demin mu fa war a demee. Ni ko sëriñ bi jàngalee ci naxju ni boo nekkee ci sa kanamu sëriñ, da nga war a làmboo ak i teggin. Wakun la da cheikhi kamaytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Boo nekkee ci kanamu sa sëriñ, na nga mel ni ab néew boo xam dañ koo teg ci kanamu ki koy sang. Kon loolu bu ko murit bi melee ci kanamu sëriñam rek, boobaa du am luñ koy sikke dara ci wàllu tegginam. Kon li ci jiitu mooy ay teggin, ndax teggin moo mën a defar mbir mu nekk, waaye mbir mu ko manqué rek loola du mën a jakk ak lu mën di doon. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Ñun ñi nga xam ne ñoo war a ziyaare ji sëriñ bi, nañ lamboo ay teggin. Kon maa ngi ci soññi sama bopp, waaye di ci soññi mboolem daayira bi yëpp. Kon kii ziyaare ci mënta ñàkk ba tey mu am ay waajtaay yoo xam ni dana ko waaj, ndax la muy jëm lu màgg a màgg la. Comme ni nga wax ci yoolub ziyaar, loolu sëriñ bi waxal na ko boppam. Ñi nga xam ne ñoo ko fekkee woon Sarsara, ba itam ca waxoon dégg nañ ko ñun ñëpp. Inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarin aw zaara. Kon ziyaar boobu da leen di tàqaleeg mbooleem luy bàkkaar. Kon ziyaare ji sëriñ bi liñ ci mën a tënk rek ci sëriñ bi waxal ko boppam, muy lu mën a yóbbaale lépp, mooy da lay teqaleeg ay bàkkaar, waaye day sabab ak dugg aljanna. Ndax nit ki nga xam ne day ziyaare ji kilifaam ca waajtaay wam war a wàcc, doxale ne mu war a doxalee, loolu day sabab ak dugg aljanna. Waaye ba tey day sabab dugg mbégte ci ñi nga xam ni ñooy ziyaare, rawatina mbooloo mi nga xam ne dañoo teqale ko ab diir bu yàgg war a daje. Kon loolu ku nekk xam na ni la fa nekk ci aw yiw ak i tiyaaba kenn xam nu mu toll. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci ziyaar bi nga xam ni moom la ñuy ziyaar ji Seex Muhammadul Muntaqa, di ci soññ ñëpp, di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm, waaye ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, alquran jàngalee ko. Boo demee ci suuratul xujuraat, dégg nga na suñu borom doon wax saxaaba yi ci melo yi nga xam ni moom la ñu war a ànd ak ku baax ki mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola ab jàngale la ci ki nga xam ni mooy murit bi, melo mu war a ànd ak sëriñam, wala bu nekkee ci sëriñam melokaan mi mu war a am. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ni daa war a gàttal jotaay bi, waru faa nekk di def lu ko neex, wala muy jóg di toogaat, wala fu ko neex xool dugg ci biir kër gi. Di même ki nga xam ni moo jiite daayira bi sax daa war a am taxawaay bu mat foofu, responsabilité, ndax ñim jiite ak njabootam lañ. Kon waru leen a bàyyi fenn ku nekk fu la neex dugg, lu la neex def ci biir kër sëriñ bi, wala lu la neex wax ak yenn jotaay yi. Kon yooyu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ni lañ jublu mooy liggéeyal sëriñ bi moo nu boole, waaye di ziyaar ki nga xam ni moom la ñuy liggéeyal ca mu nekkal fi sëriñ bi. Kon loolu day am solo bu baax a baax, kenn ku nekk booy dem nga waaj waajtaay woo xam ni da ngay mel ni da ngay dem ci li nga gën a fonk, jox ko cër bi mu yelloo. Xam naa kon dañuy wàcc kàddu gi foofu ba mu dellusiwaat incha allah.
Ak sa jërëjëf suñ góor, noo ngi lay sant bu baax, macha allah, ci leeral yoo am solo yooyu nga xam ne joxe nga ko ci kuy ziyaara ji, ak loolu nga dugalit muy njariñul ziyaara. Kon mel na ne yaakaar naa bépp jullit, rawatina murit, warul di gëj kër sëriñam. Kon buñ ko jàppee, yaakaar naa képp koo xam ne rek yaa ngi bokk ci daara ji, war ngaa góorgóorlu ngir làmboo bépp waajtaay boo xam ne war nga koo waaj ngir mën a siyaare ji sëriñ bi, ndax loolu mooy li war ñëpp. Ndax mel na ne gëj nañ fa, ni nga ko waxee, at mi jàll wéradi gi fi jaaroon moo waroon demuñ. Kon ren di nag moo tax ñu waajalaat ko. Mel na ne ñaari ziar la ñuy boole def ko benn. Loolu nag ab waajtaay la laaj. Mel na ne sama wetu ndeyjoor maa ngi feggoog sëñ Abdou Khadir Jigal, ñu fas yéene ko laaj moom comme jëwriñ la ci daara ji, topp ci jëwriñ Touba, moom it mu waxtaanal ñu ci ngir soññ mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji ngir ñu waaj ci siyaar bi. Sëñ Abdou Khadir, boo doon soññ mbokki daara ji ci siyaar bi, lan nga leen di soññ? Kon bisimilah, sëñ Abdou Khadir.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonante bi, ñaanal Sëñ Muntaxa, xalifatul amma li taifatil muridina, mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi ziyaare waa daara ji yëpp, di ci jiital jëwrin Sëriñ Masamba Diop, di soññ rek comme kàddu yu fi jiitu ko Sëriñ Gora Fall waxee. Ñu ngi soññ waa daara ji yëpp rek ci ñu am yar ak teggin ci buñ demee kër sëriñ ba, ak jéem a sàmmonteeg kàddu yëpp, maanaam teggin yi ak lépp loo xam ni jëwrin teg na ko ci lu waa jëm ci wàllum déguisement yeeg, ndax dañoo fas yéene sol loo xam ne nii ñëpp a ci yem, ndax ku ci nekk am na loo mën a sol, ku ci nekk am na ay jesneer ak yëpp, waaye loolu soxlawuñ ko. Dañoo maanaam dañoo tàmm nit ñëpp bokk luñ sol. Kon loolu ci luñ war a góorgóorlu la war a bokk, ba buñ demee ñëpp maase sol suñ déguisement yi ñu am, kenn bañ a Sol leneen loo xam ne ni bokkut ak déguisement yi. Ñu am ay kaala yu weex, ñëpp maase ci. Dañoo bëgg a doon benn daal, ndax déguisement yi bokk na ci li ñuy bennale, te bennale googu lañ fas yéenee jëmmal. Ñu ngi sonnewaat baax nag ci àddiya ji, ndax àddiya ji bokk na ci li ëpp solo ci ziyaar bi. Ñu ngi ciy soññee bu baax a baax, di wax ne buñ demee rek ñu jéem a sàmmonteeg teggin yi, ba duñ def ca kër sëñ ba lépp lépp leen loo xam ni danañ ci xeebet daayira bi, comme ni ko suñ góor a waxee rek. Ndax am murit moom ni mu war a doxee mooy bu demee ci kanamu sëriñam wane fa ab yar akub teggin, bañ a def leen loo xam ni day sonal sëriñ bi, ba comme ni ko sëñ bi di jàngalee rek, ba xam ne murit dafa war a nekk koo xam ni ab néew lay doon ci kanamu sëriñam. Kon kàddu yu soññ yooyu rek lañ andi woon ci gàttal. Léegi ñu delloo sëriñ Fallou Ndiaye kàddu gi.
Ak sa jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, macha Allah ci soññe yi gàtt na lool waaye am na solo lool it. Noonu nga ko waxee ci ñaar yooyu nga soññee, nga xam ne waa organisation ak jëwriñ ji dañ cee soññee bu baax a baax, muy lu jëm ci déguisement yi. Bu dee góor a mu am kaala gu weex, bu dee jigéen a mu am muuraay bu weex. Liñ ci jublu mooy nuróole gi. Nuróole gi mooy kenn bañ ñoo xàmmee, xam ne ñun ñëpp benn lañ, te li ñu tax a jóg mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu nag wax dëgg Yàlla day lu am solo, kon na ko mbokk yi bàyyiwaat xel bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Jigal, ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Xam naa damay wéyal samay laaj rek jëm ci sa jëwriñu Mbuur, sëñ Modou Mamoun. Bu ko defee moom it mu soññ mbokk taalib yi, ndax ci jëwriñ yi la bokk. Kon moom it kàddoom mbokk yi danañ ko dégluwaat bu baax a baax, ndax danañ ko teewlu. Kon sëñ Modou Mamoun, ñu bëgg nga soññ mbokk yi bu baax ngir ñu waajal lii ñu jëm muy ziyaara bi, ndax yaakaar naa say kàddu danañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax li ñuy waajal ab ziyaar la boo xam ne boo am solo lay doon, te képp ku bokk ci daara ji waroo umpule dara loo xam ne daa jëm ci ziyaar bi. Kon war ngaa xam ni ñuy waaje ak niñ fas yéenee demee, ba bu ñuy dem yow da nga xam li la tax a jóg nga mën caa nekk. Kon sëñ Modou Mamoun, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin. Barke Seexul Xadim. Noo ngi leen di ziar bu baax mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom ñaan sunu borom yàggal ko fi ba naal yi mu naal yëpp mu yàggale ko tànn ko mboolem taalibe yi. Di nuyu sëñ Massamba Diop, jëwriñu daayira Wakana Haqqan général, ak mboolem jëwriñ yi toftalu ci moom yëpp. Di ziare it mboolem taalibe yi mu àndal liggéey bi yëpp, di ñaan liggéey bi yàlla na ko sunu borom nangu, te bu ko nangoo yàlla na ko ful te làqu fu yàq yeggut, te ñu day cee ngërëmal Sëriñ Tuuba. Mu mel nii dañoo dëdmal lu am solo loo xam ne taalibe bu ne bëgg nga ko, taalibe bu ne xiif nga ko, taalibe bu ne mar nga ko, muy ziyaare ki nga yaakaar àdduna ak àllaaxira. Ni ko sëñ Góora waxee léegi rek, ziyaar moom bari na lu muy faral ab taalibe, bari na lu muy dolli ci ab taalibe. Ki ngay ziyaare naka nga war a waajee jëm ci moom, mu mel ni indi na ci tomb yu am solo, waaye liñ ciy def ab tënk bu gàtt rek mooy ndab boo ca bëggee defu ñam wu ñu sopp wu neex a xewloo, ndab la danga koy raxas ba mu set, ba mu laab, ba boo ca defee ñam mu neex a jëf, maanaam jëfandikoo. Masalan bu ñuy ziyaare sëriñ bi nañ koy jiital ci sunu bopp, maanaam gën a góorgóorlu ci ak taalibe, gën a góorgóorlu ci jikko yi, te it bañ a def jiniikal bu ñuy jëm ci sëñ ba mel nu soob sëriñ bi, te sunuy xol wala sunuy jikko na sëriñ bi bëgg melaguñ ci. Kon nañ ci gën a góorgóorlu mel melokaan wi sëriñ bi bëgg ci ñun. Ndax ziyaar yaakaar naa ne loolu sunu boroom wax ci aaya ba rek ñooyam, inna salaat tanha anil fahsaa'i wal munkar. Ziyaar tamit cib taalibe loolu dong la koy jëriñ, muy dana ko musal ci maanaam xol bu wow te jëmale ko ci xol bu leer ci tënk. Ndax boo ñëwee ne jàkk sëriñ bi, sëriñ bi fees dell ak Yàlla, jàpp naa ne la nga fa war a nàmpatale mooy yow boo fa jógee da nga jàjjuwaat, gën a sóobuwaat, gën a doxaat. Waaye loolu nag la la koy may mooy li la sunu boroom wërsëgal mu nekk sa poos, rikk waay génne ko jox ko sëriñ bi, muy àddiye ji ñuy laaj. Bariwut de, wax dëgg Yàlla lu tuuti la lool, waaye nag li muy tuuti tuuti nag ku jëfutit doo jot añ ba. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, fexe ba niñ koy laajee bu ñu ca kenn mën, joxe ga tamit buñ ca kenn mën, rawatina worma ya ak teggin yi ni fi Mbokki taalibe yi fi jaar niñ ko waxee, waaye biñ ci gën a dolliwaat mooy col gi. Col gi moom nañ ko gën a yokk bu baax a baax. Melokaan wi na doon wenn. Ni melokaan wi doonee wenn nag, lépp ñu bokk leen lu ñu sol, nañu góorgóorlu ba xol yi mel noonu. Ndax sëriñ bi kat buñ ko nee jàkk, waxuma laa suñuy xol, waaye deret bay dox ci suñuy sidit sax moom dana ko lépp dana ko leer naññi. Kuy ziyaare sëriñ bi nag daa di fexe ba sab xol woow wa ilaa nga nëbbal benn mbokkum taalibe safaan, na nga xam ne moom yow sa ndab sëriñ bi moom du ca def la nga bëgg. Kon nañu taataan xol yi te xam ne ki ñu jëm mën naa faj aajo yépp, te it ñu gën cee góorgóorlu nag. Beneen bi ci toppit muy li nit ñi xewal, nañ ko bàyyi xel. War a ñëw ziyaar sëriñ bi sëgg ci téléphone yi wala ne ci photo yi ba yow doo dégg la sëriñ bay wax, waaye laa nga ànd ak sa jëwrin, bu ñu ko woowee sax doo xam ne woo nañ sa jëwrin. Loola dañ koy seetlu ci ziyaar yi, te loolu lu mën a ñàkk la. Kon bu jaree sax ñu fob portable yépp def ko ci benn mbuus jox ko ka nga xam ne mooy des ca dal ba, te ñu ànd ak suñuy worma ak suñuy teggin ak suñuy loxo yi kese. Ndax waxukaay wi ak nataal yi muy nataal, jàpp naa ne ñi ñu ko sas ci daara ji matale nañ ko sëkk, te ñooñee jàpp naa ne doy nañ ci sëkk. Waaye yegg ci kanamu sëriñ bi kenn ku ne di ray ray yi ba fàtte yow li la tax a jóg, loolu yàlla nañ ci yàlla musal. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Naam, wax dëgg yàlla, jataay bi jataayu soññee la rek, te soññee bi nag ci sunu bopp lañ ko njëkkee. Kon nañuy sol yére bëla balan teg ca kol gu weex, boole dox doxinu taalibe, dox doxinu ànd ak sàppe. Ndax kat dañ ne taalibe yi ak malaayika yi ñoo leen ëpp màqaama, te ku ne xam ne malaayika moom du dox ci lu du sàppe, fa ko boromam sant fa lay yem. Kon ñu nit jëwriñ yi niñ ñu sant ne nañ ko doxee, nañ fa yem, nañ yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Macha Allah ci soññe yu am solo yooyu nga xamee képp koo xam ne yaa ngi ci groupe WhatsApp Daayira Wakana Haqqan Facebook, muy groupe 1, 2 ba 3 wala 4, dégg nga soññe yi waa organisation soññee ko. Mu mel ne Serigne Modou Mamoun jaaraat na ci, muy maanaam ni ñuy waaje ngir ziyaare ji ak bu ñu eggee na ñuy nekkee ca kanam Serigne bi. Noonu ma ko xee ci wàllum téléphone yi, mel na ne waa organisation soññee nañ ci bu baax a baax a baax, ndax suñu borom dogal na ñu am site internet, mooy site bii nga xam ne yéen a ngi ciy seetaan. Lépp loo xam ne luy jëm ci ziar bi lépp lay couvrir. Kon jërul kenn di yor téléphone di def lii wala laa, ndax lépp loo bëgg ca ziar ba am nañ ndaw yoo xam ne danañ ko def, muy waa audiovisuel, ay ndaw la yuñ séddale yoo xam ne dañuy filmer di photo di def lépp loo xam ne jëm na ci ziar bi. Noonu ma ko waxee ci wàllum sàppe yi, mel na ne waa organisation wax nañ ci bu baax a baax ci dem bi ak buñ dellusee ak buñ ñëwee sax fi ñu war a dal ngir di fa waxtaane. Wax nañ niñ ko war a organiser, nga xam ne góor ñi jigéen ñi duñ jaxasoo, ay diggante lay doon. Ba pare góor ñi bu ñuy dem ay sàppe la ñuy def, jigéen ñi ay sàppe la ñuy def. Loolee mel na ne waa organisation ñu ngi koy leeral. Kon li ñuy soññaat mbokk yi rek ngir ñu gën a bàyyi xel baax groupe yi ak waxtaan yi ñu fay amal, muy édition spéciale yi ñu fay amal, rawatina waa organisation ak communication yi ñu fay amal, ndax day am solo lool. Kon noo ngi leen ci soññaat baax ngir ñu bàyyi ko xel. Xam naa dañuy jox kàddu gi sëñ Góora, moom it mu am lu mu soññee tëje ko, bu ko defee ñu door di tëj jotaay bi incha Allah rabbi. Kon mbokk yi ñu teewlu sëñ Góora Fall mu am lu mu tëje soññee ko, ñu door di tëj jotaay bi incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou Galas, macha Allah. Sëriñ Abdul Qadir Jawrin ak sëriñ Modou Mamoun, mel na ni soññee am na solo lool. Kon waa daara ji ñëpp ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Li ñu tëjee rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy ziyaara ji, comme ni ma ko waxoon, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, jiital ci yéene ju sell, ndax nit ki lépp lu muy def da cee am solo istihdaaru niya, maanaam jiital yéene ju sell ngir la muy jëf mën a am lum ko jural. Ndax nit ki la leen lu nekk, comme ni ko xadis ba wax, innamal a'malu binniyaat, kenn ku nekk la ngay def la ci si yéene rek moo ci am solo. Kon nañ yéene yéene ju sell ngir ziyaare ji sëriñ bi, waaye am comme ni ñu ko waxee teggin yu baax a baax a baax a baax, ngir buñ demee buñ fa jógee kenn du am lum ñu mën a sikkee. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bokk na ci it ci teggin yi, comme ni ko suñ mbut maam waxee, nit ki buñ demee ñuy téye seeni bët ci xool yenn xool yi nga xam ne biir kër sëriñ bi, waaye toog benn jotaay comme ni leen sëriñ bi digal, fi ñu leen digal ñu toog fi, ñu toog fa, kenn ku nekk fa nga toog nga toog fa, bañ a yëngutu, bañ fa nekk di baji baji, comme niñ ko waxee léegi, ba nga xam ne boo fa jógee it danañ xam ne ñii ñu làmboo ki teggin lañ. Kon loolu ñoo ngi koy soññee bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom bu yóbbu ñu ci ak jàmm, bu ko defee ñu mën koo def niñ ko bëggee. Kon loolu rek lañ amoon ci liñ ciy soññee, ñoo ngi ñaan suñu borom defal ñu tawféex. Sëñ Xaadim, jërëjëf, macha Allah.
Ak sa jërëjëf Serigne Gora Fall, macha Allah.
Loolu nga ci dolli woon ëpp naa bañ a dolli, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Noo ngi lay sant baax di la gërëm, di sant baax it sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne àndoon nañ ko jataay bi ak sëñ Abdou Khadir Jigal, di soññaat mbokk yëpp rek ci noonu ñu ko waxee ziar bi ni ko jëwriñ leerale ci sëriñ bi la des. Ku ne xam ne ne sëriñ bi jamono ji dafa demoon Ndakaaru, bi mu dellusee dafa xaw a fatu. Léegi nag ñoo ngi jàpp incha Allah rabbi bis boo xamee ne ubbi na rek, bis bu mu ne ñëw leen rek ñu ñëw. Kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan ci site internet Dahiratoul Wakana Haqqan TV, na nga xam ne waajtaayu ziar bi sëriñ bi heure bu nee nañ ñëw rek dañuy mën a ñëw. Kon képp ku nekk ci site bi te di ñu seetaan, na nga waajal sa déguisement, fexe yónnee sa addiya, lépp loo xam ne lu ñu yittewoo ziar bi na nga ko waajal teg ko barab ba buñ ne bisimilah rek nga ne bisimilah, ndax ñun ay murit rek lañ, moomuñ suñu bopp, sëriñ bi rek lañ yaakaar. Heure bu ñu sëriñ bi ne bisimilah rek dañuy ñëw. Kon buñ jàpp ne tay la wala suba la wala ginnaaw suba la, heure bu ne ñëw leen rek dañuy ñëw. Kon kenn ku nekk na nga jekk-jekk goo xam ne bu ma sëñ Massamba ne woon suba sëriñ bi nee nañ ñëw nga mën a ñëw. Kon na ñëpp bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon xam naa foofu la ñuy yëkkatee jataay bi, di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, sëñ Xaadim Gueye ci wàllum caméra bi, ci coordination bi ñu àndoon ak sëñ Abdou Baaxe Diagne ak Serigne Cheikh Boy ak Serigne Bara Mbuub, ñoom ñoo ñu téyeloon ci coordination ba nga xam ne li ñu bëggoon mi ngi jàll ci jàmm. Kon noo ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm, di wax ne ila siyaar incha Allah rabbi, ne ñëpp jekk ñu waajal ko fe sëriñ bi ubbee rek ñu mën a siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.